Ci nguur gi ak administration bi moo yitteel Codé Badiane bu L'Observateur ba mu jël xalimaam xëy def ci gëstu. Journal Futurs Médias beet bindu ko ci xëtam. Yéenekaay bi ne léegi li nu seetlu moo di lu ñu tàmmoon di waxtaane ci biir nguur gi wala ay mbir yoo xam ne ci administration bi lañ koy tënkee, da ngay xëy gis ko ci pénc mi, nekkee loo xam ne danger la ci am réew. Dara umpeetul, ñëpp ak ñëpp a yam. Lu ñuy waxtaane ci biir nguur gi wala ci biir administration bi guddi, bu ñu yewoo gis ko ci grand place yi. Bataaxal bi police génne woon di ca wax dañuy woolu Oscar Sierra moo ci mujj, moom mi ñu bëri njortu ne mooy Oscar Sierra di Ousmane Sonko. Daanaka yéenekaay yi ñu xëy ndool yépp moo fa nekk. Si du Quotidien ne Ousmane Sonko nettali na boppam la xewoon ca bureau bu doyen des juges ci biñ ko doon déglu ci li ko Adji Sarr jiiñ. Les Échos ne Ousmane Sonko koy ba tey nee na gaay yi dañ ko complot, ba noppet mu lim ñi mu njort ne ñoo ko doon complot, boole ci ne dina porter plainte Serigne Bassirou Gueye mi fi nekkoon procureur de la République. Vox Populi ne Ousmane Sonko koy bàyyilul dara dara gaay yi fare ci nguur gi. Source aane da leen a menacé ba noppi défier leen. Enquête yéene kaay duppee ko grand déballage. Lii Quotidien moom xëy samp laaj ne ndax Ousmane Sonko mi pare na ngir dem ci ab procès. Journal bi ne li tax ñu samp bi laaj moo di ne ñetti question yi ëppoon solo te doyen des juges laaj ko Ousmane Sonko, lànk la def ne du ca tontu. Ba noppi nag test ADN bi ñu koy wax, mu ni gaay buñ ko xalaat ndax moom du jox deretam ay comploteur. Journal L'info ne comploteur yooyee kay Ousmane Sonko démasqué na leen. Tribune yéen kaay ne confrontation ak Adji Sarr lu mënul ñàkk la te Ousmane Sonko bëgg ko. Birame Faye bu task force APR ne Sonko setalub deram jaral na ko lu nekk, lii tax mu nekk danger ci réew mi. Ousmane Sonko mel ni ko naan ko lii danger kay nguur gi ñoo koy def, ñoom ñi ko bëgg a kompaloo doon ko lal ndëgg sërëx far tàbbi ca. Pape Diop mi tàbbi woon Assemblée nationale di pencum ndawi réew ma nee na da cay génnaat. L'Observateur ne njiitul Bokk Gis-Gis di Pape Diop tekki na ndombal tànkam ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Ab lettre de démission la bind jébbal ko président Assemblée nationale, ne ko day tekki ndombal tànkam pour convenance personnelle. Les Échos ne xaritam bi nekkoon ko fidèle ci moom di Moussa Diakhaté moo ko nar a remplacer. Jumtukaay ya nekk ca hôpital principal bu Ndakaaru jot na. Walf Quotidien ne war nañ cee gaaw laata boy di way mbuus, ndax hôpital principal bu Ndakaaru jamono ji ci urgence la nekk. L'As Quotidien ne principal kay fi mu toll moo gën a feebar malade yan fay dalal. Le Quotidien moom xëy defu gëstu ci malade yi amee jàngoroy sida. Yéenekaay bi ne gaay ñoo ngi teg pexe yoo xam ne fii ak atum 2030 sida dina fi jeex. Li jeexagul kay mooy jafe-jafe yi am ci wàllum ndox. Bés bi Le Jour ne fu ci mel ni Ndakaaru, benn dëkk ñaari gaar di Thiès jàpp Mbàkke, seen o sonal na leen. Ñii aw mar moo ngi leen di rey, ña ca des facture ndox yoo xam ne na la ko Yàlla nëbbu. Le Soleil national ne wàllu courant ak defaraat stade Iba Mar Diop ak piscine olympique, AFD def na ci 50 milliards ci xaalisu CFA ngir lépp leer. Li leer te wóor moo di Siteu ak Papa Sow suba la ni sëgg bëre. Sunu lamb yéene kaay ne ca Arène nationale la ñuy laale, nekkit combat boo xam ni tëggum dëndëkum semmiñ lay doon, neex benn naqari benn. Lii tax journal bi bind ci yow xëtam: duma ku man sa moroom duma.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéene kaay.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.